Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Acha Makan, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatma, sama lakkal, comme ni koy gars yi di waxee.
Kuy sa lakka?
Non, du yow de, yow yaay sama xarit nag, Pape Bouba du dara.
Bàyyi ko rek gars yi.
Muy jéem a laaj kii noonu ah.
Dégg nga, ñoom ñëpp naan patron, man ne waa sama patron.
Moom sax lañ fiy jëlee.
Moom lañ fiy jëlee.
Waaw.
Tey ñu gis ne waa CNG, assemblée générale bi ñu def, indiwaat ay nouveau règlement, loolu nan nga ko gisee wax?
Bon, xam nga ñoom ñooy CNG nag, ñooy comité bi, ñoom ñooy gérer. Donc luñ suñu xoolee at mi su jeexee, su dee dañu war a améliorer dara, ñoom su dee dañu wax ni que lii war naa mën a baax, lu doon gën sax mooy ñu njëkkoon cee waxtaan en interne ba pare, ñu soog ko xëy na def beneen réunion boo xam ne ñu génne li ñu waxtaanee. Parce que des fois mën na wax dara tamit, ñenn ñi bañ a d'accord, ñeneen ñi duñu bañ a d'accord, après coow lu bëri lay indi. Mais comme ñoom ñooy CNG, ñoom la fi état teg pour ñu teg ci yoon làmb ji, du ñu def lu dul accepter ñoom lu ñu def. Léegi nag su dee dañu dem ñu essayer ko, su dee doxul, ñoom am nañ grandeur ñëwaat ne xëy na dañuy delluwaat wala dañuy gën a améliorer waat. Donc amul problème quoi. Jot nañ wax ci ay affaire u kagul ak ay affaires yooyu mi ngi amee woon ci sama làmb Balla Gaye Gris Bordeaux. Donc pour man loolu du problème. Seen texte la nag ah, donc war nañ ko mën a accepter. Mais du moment que woo naa gendarmerie ñu gérer porte bi, woo naa police mi ngi ci biir géew gi, sécurité bi police mu ngi koy gérer, su gisul lu mu xam dinañ def seen liggéey. Te leer na ma ni sax dinañ ko identifier balaa ñu koy bàyyi muy dox ci biir nit ñi, parce que loolu mooy rôle police bi. Donc xam naa ni xëy na loolu jot na am, xaw ma nag ah, dama ko xalaat rek ci sama kii xam-xamu bopp. Pour moo tax ma ne la xëy na warul nekk problème, parce que sécurité bi dañ koy jël à la base. Gendarmerie mooy nekk ci porte bi su dee suñu làmb la. Donc sooy accéder dañ lay fouiller, xool la, su dee da nga yor produit yu dangereux wala lenn lu dangereux, doo dugg ci biir. La même chose ci biir enceinte bi, suñu police su gisul lu mu xamul dana réagir ci saa si. Donc voilà, côté boobu moom danañ ci juste wax ni que ñu xoolaat, parce que xëy na nit ki di solu, kenn xamul lu tax muy solu. Xëy na sëriñ la, image am xëy na lay defar, xëy na sax affaire de sécurité la, parce que nit ñi suñu xamee ni que kii mooy sëriñu diw, làmb Balla Gaye Boy Niang mën naa commencé ñëw benn camp wu Boy Niang, on sait jamais. Damay wax nii rek, ñu dem seeti fu sëriñ bi nekk, fan la dëkk ak affaire yooyu, ñu bëgg ko fexeel. Yooyu yëpp ci sécurité la bokk. Mais bon, xëy na keneen moo koy gisee nen wala ñeneen gisee ko neneen. Moo tax idée yi moom dañ koy kii rek, dañ koy séparer quoi.
Ñu gis ni combat Balla Gaye Boy Niang ñëwagul, mais gis nañ ni tension bi dafa commencé monter ci amateurs yi, ci li nga xam te ni ba ci ñoom ak deux camps yi. Gis nañ combat bi janvier la, li ci des mat na 4 mois, mais gis nañ affaire kagul bi sax dem nañ ba jël ko sax dugal ko ci Balla Gaye Boy Niang. Yéen lan seen matuwaay ci làmb ji? Est-ce que dayo combat yoo xam ngeen ko?
Non, yu ñuy def nii yëpp day jaay combat bi, mais combat bee ko laaj nag. Combat bi Balla Gaye Boy Niang dina xaw ma Reug Reug Sa Thiès nu muy mel, waaye Balla Gaye Boy Niang bi dina nekk combat bu doy waar. Commencé na ñàng fu mu nekk nii, parce que waa dégg nañu barki démb rek waa Boy Niang di commencé am lu ñu wax ci camp wu Balla Gaye. Combat bee ko laaj. Déjà ci biir réunion bi rek, ñaari manager rek ñi ngi wax, ñi ngi commencé wax ay waxu kagul ci biir réunion bi. Donc ñoom ñaar commencé nañ combat bi fu mu nekk nii. Père Babou mi ngi wax, ma kii Wade moom tamit mi ngi wax, te xam naa lu tax ñu wax. Kee lu tax mu wax, xam na ne que combat bee ngi ñëw. Kee lu tax mu tontu ko, xam na ne que ci wàllum combat bi moo tax mu waxee loolu. Donc combat bi neex na ba pare. Adversaire yi, muy Balla Gaye muy Boy, ñoom ñaar kenn gënul leen yàqamti combat. Ñoom ñaar ci seen wàllu bopp ñoom ñooy dugg ci biir. Donc bu kenn def dara lu ñaaw, muy waa Pikine muy waa Guédiawaye, na lépp rafet. Ku nekk mën naa supporter, ku nekk mën naa jaay combat bi à sa manière, mais jour J, le 1er janvier, Balla Gaye Boy Niang ñooy nekk ci biir géew. Ñun nag suñu matuwaay dinañ ko jël du début à la fin, comme nuñ ko yàgg defee rek, lépp jaar ci yoon.
Bëgguñu benn problème am te incha Allah noonu lay demee.
Ñu gis ni janvier bi dañ ci am deux journées, mu xaw a posé problème, ndax ñu ngi naan Makan nan la mën a defee le 1er janvier, ñëwaat tamit le 14 janvier. Loolu bu jege boobu noonu, pour lan la?
Non, loolu du problème. Ñun Gaston Production daan nañ tëgg samedi, tëgg dimanche, tëgg la samedi 18, tëgg la dimanche 19, mu nekk ñaari jour. Daan nañ ko def, loolu du problème ci ñun. Ak expérience bu ñu am, mën nañ tëgg suñu neexoon chaque samedi wala chaque dimanche. Loolu moom vraiment sax dañ ciy saluer Gaston Production, parce que nga jël benn ngandim combat le premier, le 14 ñëw nga teg ci beneen combat Marley Sock, nga xam ni déjà toujours Pikine Guédiawaye la. Le 1er janvier su dee kii moo daan fële, revanche baa ngi le 14 janvier rek, day gën a neex rek.
Muy Eumeu Sène Balla Gaye.
Non, ay Sokh Marley, xam nga Guédiawaye Pikine la, foofu laay waxee. Le premier ki ci daan, léegi nañu sóoraale kële feju fayul keneen ki fële la 14, day neex rek, day gën a cuq rek.
Am yeneen combat yoo tëgg, Eumeu Sène, est-ce que mën nañ ko xaar tamit ci présentation ci combat yooyu?
Non, Eumeu Sène dañuy bàyyi ba après dinañ def présentation bu doy waar. Foog mu jugee ci Balla Gaye Boy Niang, ñu soog a def Balla Gaye Eumeu Sène, waaw parce que.
Am ñu gars yi ne Gaston Production ñoom ñooy sauver lamb ji. Gis nañ tamit Lac de Guiers 2 ba tey amagul combat. Est-ce que yéen Lac de Guiers 2 bokk na tamit ci seen kii? Est-ce que tamit ñi ngi naan Balla Gaye mi ngi wutal Lac de Guiers combat? Est-ce que loolu Balla Gaye daf leen a contacter pour Lac de Guiers combat, wala am na ñeneen ñoom te ne dëkk Géejawaay pour contacter Makan pour Lac de Guiers mën a am combat?
Non, ñu bëri ñi ngi woote, ñu bëri ñi ngi woote lu tax doo tëggal sama waa ji, mais du question doo tëggal sama waa ji. Man maa njëkk ne Balla Lac de Guiers su bëggee na ñëw jël avance su Franc. Man maa ko njëkk wax loolu. Defe naa mooy buy Franc di daan soq la woon defe naa. Donc bon, mi ngi doon wax du ko jël, du ko jël, du ko jël, mais je pense que changé na avis. On verra la suite, ñu xool ndax vraiment changé na avis. Su changé avis, incha Allah amul problème, mën na jël. Ah waaw, du combat.
Lac de Guiers change na.
Wala ñu jox ko Reug Reug.
Pour bëreeg Franc wala Reug Reug.
Waaw, mën naa nekk de.
Pare nga loolu.
Mën naa nekk, mën naa nekk ci, mën ngeen ko dégg ci dans quelques jours. Ah, mën na nekk de.
Mais Lac de Guiers joxe naa ko.
Non, Lac de Guiers, je pense que comme mag yi bëgguñu ko jël, xëy na mu jox chance xale yi rek, noonu la mën demee.
Du ma pare ak yow te gis nga fan yi ministre des sports Makhtar Ba nekkoon xaritu ñëpp, ñu gis ni wàcc bi mu wàcc, ñu gis ni am na ñu bari ñoo xamante ne rafetlu wuñ ko. Ku fi def 8 ans 3 mois, wàcc Makhtar Ba, noo gis?
Non, waroon nañ kaa rafetlu. Pour lan ñu koy ñaawlu? Matar Ba def na fi 8 ans et quelques 3 mois. Lu mu fi def, ñi ngi ñaan Yàlla son successeur def ko, mais dina jafe, dina jafe, parce que vraiment sénégalais yi bëgg nañ ko. Pour lan? Lu fu mu yóbbu sport, fu mu yóbbu sport, muy ci domaine u làmb, gars yi bëgg nañ ko, muy ci domaine football, ci nguuram la ñu amee Coupe d'Afrique loo xamante ni depuis 60 ans ñu ngi koy wër, amuñu ko, mu tombeek moom. Donc duñu du lu dul féliciter ko ba pare encourager ko. Xëy na am na Macky lu mu koy pareel. Donc xëy na fi mu wàccee moo teel, parce que ñu ngi ci à 2 mois du Coupe du monde bi. Xëy na gars yi loolu la ñuy kaas, mais Yàlla baax na. Comme Diatara am na grandeur invité ko pour mu accompagner ko fii ba Coupe du monde bi jàll, on va dire que c'est la même chose rek.
Combat sa promotion yi, combat gis nañ fan yii da ngeen stand by ñaari mbëri. Promotion combat bi, kañ ngeen koy démarrer?
Le 1er octobre bi incha Allah ñu commencé premier, mooy premier face à face bi. Damay dajale ñaari quatre champions, Balla Gaye, Boy Niang, Sokh, Marley. Ñu def benn plateau bu rafet. Xaw ma guma fan la nag, mais après di ngeen ko yëg. Ñu def benn face à face bu dal bu toj, parce que gars yi ngi koy xaar. Promotion combat bi, man mën naa sax toog tëdd di nelaw, nit ñaa ngi koy def, waa Pikine a ngi koy def, waa Balla grand place boo dem moom la ñuy waxtaanee. Donc pour am affaire bi am na cafka ba pare. Ah non, yow it.
Yaa gas yaa, est-ce que xam nga da ngaa xew nag, Père Gaston, xam nga day xaar.
Baatu day xaar.
Day xaar.
Nga bàyyi mu Non, bàyyi ñu demandoo rek.
Lamb xale. Lamb xale.
Jaajëf, jaajëf, merci.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan? Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan?